Di wax ni suñu borom daf ko bind mu doon koo xam ni dafa digg doom. Mag ñi sëriñ bi yarit, magi Sëriñ Tuubaa yi dégg lool am njàngaleem, ndax noonu mu tënkee yonente bi ci ni gàttul woon, guddul woon, ëppul woon, ñuulul ku xeesul. Mokkal nañ bayiru Sëriñ Musaa Ka woo xam ni dafa mel ni rek noonu sëñ bi waxee rek daf ko wax ci wolof bu leer, muy gàttul, guddul, xëyesul woon, ñuulul, yaram war a tax ci yaram yemat sëkk buy dox sut leer la. Waaw, mu doon lu xar baax xar baax ni. Léegi noonu la ko sëriñ bi gis naa, yaakaar naa indi na ci lu mat 10 bayit ak nangam yoo xam ni bindub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci tàgg. Gannaaw bi mu indi ay jikkoom, jikko yi mi ngi ko tàmbalee ci wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyam. Mu wax ni jëmmu jooji muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom waxut sax de ka nga xam ne dafay jéem a ñaawal yonente bi, kooka moom sëriñ bi waxut ak moom. Nun ñii lay waxal ngir xamal nu kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu defee bu baax, li am solo ci nun ñun mooy ñun ñu déglu am njàngaleem. Ka nga xam nag da koy ñaawal, ñu jàpp ni boppam lay ñaawal waaye ñaawlu ko. Moom danoo xamal ne yonente bi mooy ki gën a mat ci mi defi ci bind ak ci jikko. Daal di wax ni ku mel ni moom mësta feeñ mukk ci mbindeef yi te dootu feeñati ba abadan, mësta feeñ mukk ci mbindeef yi te dootu feeñati mukk. Daal di nag tàmbali nag di dugg ci jikko yi. Mi ngi tàmbalee ci ahmaduna rahmatuna, muy rahma te suñu borom tagg ko ci alquran ci rahma. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik. Sëriñ bi bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu ne ahmaduna rahmatuna la wax. Sunu Ahmad mii mooy sunu yërmande. Daal ne xaamiduna ni'matuna, muy tudde ko xaamid, daal ni mooy sunu xéewal. Te muy xéewal it nag, ndax ku xam histoire lan la yonente bi fekkoon ci kaw suuf ak fan la jëlee adduna bi ak fan la ko yóbbu, da nga xam ne xéewalu, waxuma la sax xéewalu jullit yi, waaye xéewalu ko adduna bépp la. Waaw, mu ne ni'matuna, daal ni mahmuduna farhatuna, mu tuddee ko mahmud ni mooy sunu mbégte. Mu tagg ko ci beneen jikko bu am solo, muy aljoodu ak tab, wal joodu musri diyami, mu ne ak tab gu xeeb diyam. Buñ koy wax dañ naan mooy ay taw yu tëppale tëppale une semaine di taw. Léegi lam war a mën a andil adduna bi ci naataange, tabuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dépassé na lool.